Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Fallu laay ni malaawo mooy borom ndindi.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélu Cheikh Mamadou Fadal, mooy indil produit yu baax lool ci ko am ndoxum siti mu sonal ko. Ñu leen di présenté garab gii ñuy wax mburaakem dindi. Mburaake la mu baax ci ko am ndoxum siti wala hémorroïde, ballonnement wala faiblesse sexuelle, ku biiram di met wala sa biir di jooy wala seere sonal la lool. Mburaake la moo xam ne baax na ci lool. Indil leen nag taw féex, muy garabu ndoxum siti, ak saabu taw féex, muy gaamu taw féex di faj ndoxum siti, efficace lool. Yooyu mi am ndoxum siti muy tàng sa yaram, mbaa mu koy xasan, wala muy lëndëmal say bët, wala muy jàpp sa yaram di ko fas muy tàyyel, wala muy xar say tànk, ah, taw féex baax na. Ñëw leen ngeen essayé ko.
Sëriñ Fallu baayu mbeen benn.
Mu indi leen nag garab gi ñuy wax vite fait, muy faj néew kàttan. Koo xam ne da nga am néew kàttan ci wàllu sëy, wala li nga bëgg a satisfaire sa soxna dëgg-dëgg mënoo ko, ñëwal nga seet si Bëgg Fàllu ci numéro téléphone yi: 77 052 74 86, 76 943 08 97.
Zalika Fallu laay ni
Ak seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélub Cheikh Mamadou Fadal.
Am na ku ñëw ci moom ne ko: Sëriñ Fallu baayu mbeen, man de dama la bëgg, Sëriñ Fallu lu ma ci góobe.
Fii ci Bëgg Fallou TV, tey nag ñu amaan mbégte bu baax di leen présenté waat seen beneen numéro 10 minutes avec. Tey nag mu nekk numéro bi spécial parce que dañ ciy dalal benn jeune communicateur traditionnel. Tey nag dinañ waxtaan ci communication traditionnelle, rôle communicateur traditionnel, rôle géwël ci société bi. Tey nag mu nekk émission bu spécial di ci dalal Serigne Malick Mbaye. Malick, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la rek nga nuyu ñu lay seetaan, wax ñu yow yaay kan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa àdduna, waa Sénégal, waa diaspora, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp, di présenté wu di leen wax man maay Malick Mbaye Peex, géwélu nabi, di communicateur traditionnel.
Ah Malick, tey nag ñu diggu dugg ci thème bu riche, macha Allah, ci communication traditionnelle. Ñu lay laaj rek tey ji boo doon définir communication traditionnelle, lan nga ñuy wax?
Naaw bi ñu doon nuyoo ba pare, ñoo ngi lay sant bu baax, ndax da nga laaj loo xam ne si àdduna bi yépp fi mu ne nii bëgg nañ koo laaj. Kon mën naa ni sa question bi question la boo xam si am na ñoo xam si ñu ngi koy seetaan di xaar réponse bi. Communicateur traditionnel, soo ko déggee, loolu la mag ñi xamoon, ndax bu njëkk njàng amul woon. Bu njëkk li nga xam ne moom mooy tubaab yi bi ñu duggagul suñum réew, suñu maam yi ñoo fi nekkoon. Xew-xew bu daan am, suñu maam yi ñoo ko daan yëgle. Lépp loo xam ne si daal daan na bokk ci xumbaay wala ci yëngu-yëngu, ñi nga xam ne ñoo nekkoon géwal yi, ñoom ñoo ko daan yëgle. Léegi nag loolu lañ tuddee traditionnel. Li nga xam ne nag moom moo jëm ci métier mi nga xam ne léegi law na ba jëm ci média bi, ñi di ci dugal français, di ci dugal espagnol, di ci dugal leneen li nga xam ne moom mooy anglais ba ci arabe, mooy beneen façon bi nga xam ne bokkut ak traditionnel, sëñ Pape.
Ndeysaan, waa réponse bi am na solo. Malick, ñu lay laaj rek ba xam communication traditionnelle bi ni ko sunu maam yi daan defee ak tey ji nouvelle génération bi, est-ce que ñoo yem? Loolu ci ban gis-gis nga ci am?
Waaw, gis-gis bi ma ci am mooy fa ndox daale boo demee fekk tepp-tepp. Amaana am na ñu koy defee beneen façon, mais nag du ñëpp ñoo yem, ndax bu ñu woon ñëpp a yem, am ñu gedd seen cër. Am na ñoo xam si ba léegi na ko seen maam yi daan defee noonu lañ koy defee, ndax nag wax ji day li muy bari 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 bari, kenn du nuru bokki jàmbur, kenn ku ne say bokk ngay nurool, sëñ Pape.
Wax nga sànq ni am na ñu koy defee ci beneen façon, est-ce que mën nga ñu cee indil benn leeral bu ndaw rek?
Waaw, mën na nekk, ndax li nga xam ni dafa xew ci réew mi, nga xam ni duma ko jiiñ sax géwël yi, waaye mën naa ni waykat bi day faral di wax naan bu ne defaraat defaraat leen seen toogaay rek, am na ku toog place su jàmbur, sëñ Pape.
Kon tey ji mën nañ jàpp ni communication traditionnelle bi nekkutul géwél yi kese ñoo koy def, rax nañ daal.
Waaw, loolu day lu di fànn kenn du ko jeex, ndax réew mi yëpp xam na ni bis bu ne ñu nuyu nit laaj ko aw santam. Xëy na nag sant mën naa bañ a dëkk fenn, waaye nag sant am na fu mu baaxoo. Kon ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu dugg ci te bokkuñu ci, su ci leneen xewee rek, ñi nga xam ne ñoo ci dugg te bokkuñu ci, ñoom ñoo ko waral.
Malick, ma lay laaj rôle géwél ci société bi.
Rôle géwél ci société bi, Pape, yomb naa xam, ndax suñu maam yi, ku fi musa falu doon buur, woo nga géwal mu di la waxal. Ku fi musa nekk doomi soxna, Jëm ci njabootu ñi nga xam ne ñooy Seydi Hadji Malick, jëm ci njabootu Serigne Touba, jëm ci njabootu Maam Bou Kounta Ndiassane, ba ci Baye Laay, ba ci keneen ak keneen. Ku mën a doon rek, amoon nga géwal boo xam si bala ngay yëkkati di wax, moom moo lay waxal, moo lay tànnal ay kàddu yoo xam si saa yoo ko waxee danañ xam ni kii am na spécial géwal boo xam si mi ngi koy xalaatal.
Ndeysaan Malick, ma delluwaat tuuti rek bala may ñëwaat ci point boobu. Xëy na question bi sax dama koy poser nouvelle génération bi. Dañuy dégg ci benn son wu Thione Seck boo xam ne sax Waly wayaat na ko. Mooy bu xare mësaana am, géwal la daan jiitu dékku bal ya. Tey ji loolu noonu ko mën a expliquer ba ñu mën koo dégg?
Loolu day dinaa ci sawar lool. Ñun sunu maam Bëkkëri Kumba Njaay Gànna ma nga dag ña nga dammoon tànk ba ca saame, te lenn rek moo ko yóbbee woon, mooy daa yóbbu woon géeram ca xare ba. Ba bal ya soqee, guerre bi tàng, ñu ci bari daw. Mu ni man Bëkkëri day jomb na maa daw di fi bàyyi sama géer. Lan moo waral loolu? Mooy géwal, fu ñu ko waxee géwal la tudd. Dañ daan fekk koo xam si deretam tubarkàlla, boo ko woyee mu yëngu, boo ko waxee ay maamam mu yëngu, mu donn nag mbaax, te foo donne baax, mbaax fekk la fa, loo am ci lu baax na nga ko fa def fam.
Ndeysaan, loolu am na solo. Malick, métier communication traditionnelle, ñu gis ni léegi daal xaw na jaxasoo, xaw na yàqu, ndax dañuy gis géer day ñëw bay dem, ñu gis ni ko nit ñi di toppee, géwél yi sax laa koy wax, parce que ñëpp géwél yi la ñuy gis. Géwél yi ni ñu koy toppee ba muy dugg ci otoom, mu nekk image boo xam ni ñu bëri rafetlu wuñ ko. Tey ji loolu noonu ko mën a expliquer ak lu ko waral?
Waaw Jërëjëf Pape, xanaa mu metti nu lool, ndax lu ci bari li koy waral leen dong la, mooy ñàkk métier. Doomu aadama da ngay liggéey, ndax as gor su bëggee mën a sàmm ab deram day goor ci dara. As gor bu nangoo liggéey di jaamu Yàlla, lépp loo xam ne si tey jii mi ngi koy def, dana ci jiital Yàlla, jiital ci yonent bi. Waaye boo gisee tey jii li xew ci jamono ji, gone yu bari nangootunoo liggéey, ndax nag dafa gën a yomb xëy sangu ba set, sol sa mbubb, bala ngaa dellu sa kër am 10,000, ku ko ci ñam doo ko bàyyi. Sama baay Alaaji ma jooja mbay mu baax ma, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas nu ci barkeem, nee na ma woon: Malick, ma ne ko amul ma koy bañ a wayaan bu lekk xaalis wayaan.
Ah, kon de loolu message bi ñu ci mën a déggee mooy tey jii yaa ngi koy lancé communicateur traditionnel yëpp, ñi leen maanaam daal du ci gàttal du métier. Avant ñu ciy dugg tamit war na noo jàpp ci lu dëgër daal.
Loolu dëgg
Ndax dinañu permettre tamit ñu gën a dina leen permettre ngeen gën a garder seen personnalité ak yooyu yëpp. Mu nekk point bu am solo, macha Allah. Mais Malick, ma lay laaj rek en tant que jeune communicateur traditionnel, yow tey ji métier bi, xam nga ndax métier laa ko mën a tuddee sax, xama lan, est-ce que di nga ciy jànkonteel ay jafe-jafe?
Bari na. Li koy waral mooy boo déggee dama ni ñun la may nu ba pare, da ngaa dem fu la wooyewul. Doomu aadama bu ne am nga ku lay safoo, ku yaakaar ni yaa toj fépp, yaa ngi nax sa bopp. Nit ku ci nekk da ngaa war a bàyyi xel ni am nga koo xam si yow rek lay bégee. Waaye am na milieu boo xam si boo fa demee, boo nee dama ni dana li sëñ bi may nu ba ñu pare, ndax lu ci nekk dafa am borom. Loolu nag dana ko indi. Man nag li ma ci jànkonteel du ma ni bari na, waaye du ma ni bariwul, ndax yenn saa yi ma dem ci milieu boo xam si sama deret dana ma tooñ ba mu may ñibbi dun ma yëg, ndax dinaa fa gis loo xam si amaana mën na maa bañ a neex, ndax lan ci ni ñu koy defee. Am ta bàyyi ma, man ku ma ko wax dootoo ma gis. Am ta nga noppi, man ku ma ko wax dootoo ma gis. Du ma ni nag ñëpp a koy def, du ma neet ñëpp ni man lañ mel. Am na ñoo xam si sax amaana ñoom ñoo ma gën, waaye man mi nga posé question bi day, li ma ci jànkonteel daal tamu naqari ma lool, muy yenn saa yi ma dem dajeeg sama nawle boo xam si mu jëf-jëf joo xam si man bu mbubb doon, bu géwal doon mbubb, dama koy summi bu bis boobu.
Malick, ma lay laajaat benn question tamit bu am solo boo xam ne xëy na jaaxal na ndaw yu bari tamit. Tey ji yéen géwal yi, histoire géer ñi, ni ngeen koy maîtriser, ni ngeen koy waxee, ni muy bëree ci seen bopp, loolu am na ñu bëri ñu bëgg a xam ba xam loo leen jàng la wala daal loo leen loolu, est-ce que mën ngeen cee indil ay leeral daal Nan nu mu demee?
Waaw, Pape. Question bu ma neex nga ma jox. Question la boo xam ne si réponse bi mën naa bañ a sori. Li nga bëgg a doon ak li nga doon doonul benn. Ku ko weddi nag, dama lay jox misaal ci jinax. Gis nga jinax, boo ko dàqee ba mu dañ am ñag, soo ko toppandoo xam ni dono am na. Des na la teggil déggu bopp te moom amaana kenn du ko def. Yàlla dafa dogal nag géwël yi ñu ci bari li ñuy def doon koo donn. Juddu fekk sa maam doon géwël, sa baay doon géwël, liñ doon def nga nàmp ko mu doon don ci yow.
Même soo ko bëggut a def, dana la imposer pour nga def ko, parce que nag loo donn da lay yërëm. Boo ko laajee mu jox la, boo ko laajul mu jox la, Pape.
Malick, tey nag damay ñëw ci dëkk bi Sénégal, ñoo xam ne nii duñ koy faral di gis lu bëri, mooy géwal bu àndut ak président. Géwal dan ni loolu la mooy bokk na ci defar société bi. Tey jii gisuñu président boo xam ne jàdd na yoon, ñu gis géwal bu taxaw dénoncé ko. Loolu lu jafe la.
En kay Pape, mais am na bërki démb, yàggul dara, nañ wër archive yi. Alaaji Ablaye Mbaye Peex, suñu xalifa, def na ko fii. Président toog na di wax, mu ne on, mu ne ko noppil baa nga génn, mu daal di génn. Géwal du jaam, géwal nawle la. Dafa nu tibbal buur ya, tibbal fa kilifa yi, muy doomi soxna yi, foofu lañ tibbale géwal. Géwal nag dafa nekk loo xam si ku xis a xam li nga doon rek, pour ñu jaarale la ci yoon mën naa yomb, waaye boo xamul li nga doon mooy waral boo demee ci mbooloo ñu tuutal la. Waaye Pape, kuy dem te àndoog sa géwal, yàgg-yàgg da nga dem wëri sa géwal. Ku wedd na laaj maître Ablaye Wade, jóge na fii dem Gàmbi. Ba mu yeggee, Yahya Jammeh jàkkaarloog ab géwalam, géwal bi di ko joxal bi. Keroog Ablaye Wade spécial la wutal vol bu jël si Alaaji Ablaye Mbaye Peex. Archive yaa ngi fi, nañ dem laajte ji ko. Mu ñëw fii ci Ndakaaru yàpp vol boobu mel na Alaaji Ablaye Mbaye Peex la jële fii yóbbu fi nga xam ne mooy Gàmbi. Ba mu ne cëpp jàkkaarloog Ablaye Wade, ba mu ko joxar bee, stade bépp danoo yuuxoo. Kon géwal ku ko weddi da nga koo xamul.
Ah ndeysaan Malick, ñu amoon mbégte bu baax tey ji dalal la ci plateau bi. Doyalu nu nag ay 10 minutes yi moom xam rek dafa tënku, ñu am doyalu ñu. Mbokk yi, li moo nekkoon seen plateau 10 minutes avec, di leen joxaat dig daje seen beneen numéro 10 minutes avec. Jaa ngeen jëf.
Bu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.